Laaj, foog naa ne kii dugg na ci sànq, Ramatulaay, dugg nga ci wàllu média. Est-ce que tey bu démb doon tey, li nga xam ne duggee nga ko ci moment yi nga ci am yu la metti ak moment yu la neex, parce que déjà gis nañ sa doom dugg na ci, mais ba tey li nga daan liggéey yaa ko dàq liggéey comme moom dama ko koy wax à chaque fois, Waaw, mais ñu gis liñ ci daj, xam li nekk ci milieu bi, parce que dañuy gis bu ñu waxee wàllu animatrice, ñu ne am na wàddu bodduwante, waxante lu ñaaw, liggéeyante ak siisante.
Moom wax na ko, waaw.
Tey nga bàyyi sa doom mu dugg ci milieu bi, lan nga ko yab ak lan nga ko wax ak lan ngay xaar ci moom?
Waaw, li may xaar ci moom, di ko xaar ci yéen ñëpp, mooy xam fi nga jëm te teg fa sa bët kese. Parce que boo nangoo, boo bëggul ko la xas doo dem, parce que ki lay déglu moo lay critiquer. Te comme man def naa ci média bi lu yàgg te musuma tontu, defe naa ne war na am jàngat bu mu jàng ci man. Mooy li ma leen digal yéen ñëpp, xool seen kanam, parce que boo fekk yaa ngi gestu yaa ngi mer moom, fekk yaa ngi gestu yaa ngi mer. Booy def sax live Facebook, fekk yaa ngi lire commentaire yaa ngi mer.
Dëgg la.
Maanaam li nga war a joxe, message bi nga bëgg nit ñi dégg ko, dootuñu ko dégg, parce que yow da ngay tal histoire. Donc dama leen di wax ne loo bëgg mu nekk amour ci yow, yow da ngay xool ci kanam rek, bul xool ci ginnaaw, parce que fekk yaa ngi xool ci ginnaaw doon te nga nangu critique aussi. Critique mooy ñi nga xam ne jege nañ la, nga am erreur ñu woo la wax la ko. Ñooñu je suis d'accord. Loolu mooy critique bi may wax. Koo xam ne bëgg na fi nga jëm nga yegg fa, mu gis lu jaaduwul mu wala nànk wax la ko. Mais pas kiy toog di ma saaga, kooku critique wu ma. Kooku dama ko neexul. Kon man du ma jéem a xam sax ndax am naa ku ma neex ak ku ma naqari.
Dëgg la.
Man ku ma gis rek, pour man ci nga bokk. Le fait que nga mës ma seetaan rek, peut-être ci nga bokk. Bu naqari woon da ngay zappé. Donc ñun ñooy jéem nag essayer nu ñu leen accueillir, ubbi leen bunt yi ba ñu xam ñun ñooy kan.
Mais est-ce que tey yow bi muy dem, xam nga ni bu baax kii fa muy dem am na xaaxaan, parce que jaar nga fa, xam nga li fa nekk? Est-ce que li nga dund yow bëgg nga moom mu daj ko ci métier bi? Parce que ñu ngi wax liggéeyante, ñu ngi wax lii, donc boo ko bàyyee mu dem rek, am na foo ko teg fu dëgër, comme lii, comme li Ngoné wax.
Non, Khady dafa pare doo ko
Fi ma ko teg mooy daf ci juddu.
Ok.
Bi ma ciy dugg moom mi ngi am 9 ans. Bu ngeen demaatee archive, xam naa yooyu peut-être da leen raté. Mais Khady bi muy am 9 ans la ma njëkk a indil gâteau sur scène. 8 ans Soxna FM.
Ndeysaan.
La ma indil gâteau sur scène. Sama doom yu ndaw yi ñi kenn xamul sax, ñaar ñi mujj ñi kenn xamul leen, mais ñoom yéeg nañ sur scène indil ma gâteau. Kon dañu liggéey ak man sur scène. Sama plaisir lu ci bëri seen biir la doon nekk. Su ma nekkee seen biir, sama animation si ñoom laa ko njëkkee woon. Laajal honorable boo ñu wala sëy ni mee toog, boo ñu fekkee ñu toog, dangay mel ne ku fekk ay moroom yu toog. Donc tàmm na wax bi, tàmm na gis bi. Moom mu ngi may xool, xam kañ qualité moo nekk si man, muy jéem a jël qualité yooyu.
Papa Thione ne woon na Wally instant bi nag may boy mën nga. Est-ce que moom instant bi mën nga ko wax mën na?
Non, mënuma ko wax mën na, parce que parewu ma sax pour wax ko mën na. Parce que parewut. Bu fekkee sama yoon la bëgg a jaar, am na ay côté yu bari.
Des na.
Man am naa côté bu nekk si man, mooy je suis farfelu. Xaw ma ku ma mere, xaw ma ku ma merewul. Bête de scène là aussi. Elle n'est pas une bête de scène. Li ma ñemee def sur scène, ñemewu ko def sur scène.
Khady dafa am classe.
Waaw, ba tey baax na.
Dafa am classe.
Donc il faut mu jël beneen lancé bi mu jël nii, seen genre yi la jël, seen lancé genre yi la jël.
Am tubaabe.
Donc xam nga yéen bëgg ngeen ma, mais tey jii mën naa tëb léegi bu ñu tegoon musique mën naa ngatt ko te wóor na man honorable day feelu.
Ah, man dama koy def Man dëkk ba dem fecc fa.
Ndax mooy jàngal. Waaw kay.
Baax na. Nit ñi day tax dañuy
Ku mel noonu moo mën a nekk sama doom ci milieu bi.
Kon man sa doom laa.
Mais Khady Waaw.
Mais Khady Ndiaye mënu ko. Mënu fecc.
Moom ndeysaan dafa Dafa kii daal, dafa waaw, dafa
Tubaabe la.
Am nu mel.
timide ba pare gaawul dugg nit, xam nga. Moom beneen genre laa koy classé. Heureusement moom wax na ne bu leen ma xool comme sama yaay, loolu may na ko chance. Waaw, mais ku ma xool xool ko day naan non non. Mais bi may jóge 2S, macha Allah, Mariam dafa ne ma comme da nga feebar, mënoo fi bañ a bàyyi kenn, indi Khady ñu formé ko. Foofu lañ ko formé.
D'accord.
Boobu am nañu doon wax ni, jege ma micro bi, am na ñu doon wax ci feebar bi ne dañ la fa bëggoon a jëlee, dafa am ko la fa bëggoon a déjjati, dañ la jàppoon mystiquement. Feebar boobu boo ñu ci mënee ñëwaatal, parce que rumeur yi bëri na woon te mosoo cee toog wax. Est-ce que loolu am na?
Waa, damay sant suñu borom bu baax. Pour man lu am ci man rek fekk na suñu borom bi d'accord ko. Kon pour delloo njukkal ak sant sama borom, damay naan lépp suñu borom la. Ndax lépp mënuma koo xam. Waaye lu ci mënti amit, suñu borom taxawal nañ ma. Ba waajur yi taxaw nañ. Sama honorable bi taxaw na. Su ma rappelé bi may mujjee opéré, mi ngi taxaw, guddi googu la waroon jël avion te jëlu ko. Sëy ni mi dégg xam na li may wax. Donc maa ngi sant Yàlla daal. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax mënoon na metti bu baax a baax a baax. Te suñu borom def na ci saafara.
Est-ce que mën nga ñu may benn présentation nii léegi, ñu xool ndax Tata Aïda fàtte na wala fàttewul, ñu xool ndax li fi newoon mu ngi fi ba tey?
Mais nan ngeen ko bëggee?
Non, bu rajo bi, man j'aime bien bu rajo. Tey ngay wax 88 628.
Bii kii la, kii kii la, bii kii la.
88 628 89 90, allo. Yow nga ne fay wootee?
Bàyyi dóor ba tey def ko mën.
Man leen asalaamaaleykum mbokk yi may seetaan ak ñi nga xam ne ñoo may déglu, ñi ci mosaïque bi kale ko ak ñi ci rajo bi, maa ngi jaajëfal ñëpp. Nan leen man soxna si ñëw naa, maa ngi jóge Yukunkun Town, capitale Bojo Bojo, 400 kilomètres après le monde, ginnaaw géej gi fi ñuy feesee yàpp yi, xanaa xam ngeen. Asalaamaaleykum.
Voilà.
Ñoo xalangu.
Voilà Fatima, fi mu nekkoon jógewu fa ba tey.
Ngoné Day dem ci
Non, li neex na, plateau bi neex na.
Voilà, Ngoné, mu mel ni sandaanaan bi fu mu nekkoon
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
jógewu fa ba tey.
Non, neex na, neex na.
Waxoo di bàyyi de temps en temps. Wax nga mën a toog di def coaching, surtout di coaché waale tam xale yu bees yi.
Effectivement.
Waaw, wax naa ko.
Ñu ñi soog a ñëw. Il faut ngay def genre ay atelier, parce que loolu dañ koy gis ci dëkk tubaab, gisuñu ko Sénégal. Ñuy def atelier, ñi nga xam dañu bëgg a def voix.
Ñu jàng voix, waaw.
Nga leen di wax ne nii la ñuy defee présentation sur scène. Nga taxaw sur scène ne leen nii ngeen di defee, nii ngeen di solo.
That's right.
Parce que yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu ci milieu bi, waroo leen bàyyi milieu bi di yàqu. Léegi da ngay gis xeebuñu kenn, mais ku ñëw dugg.
Dëgg la.
Te koo ci wax parfois ne ko ni nga solo wala ni nga defee baaxul, daf lay mujjee mere. Donc dina baax di def ay atelier, di coaché waale xale yi.
Da lay mere.
Ñu wax 8 mars ak Sans Limite. Coura Macky, ñu am occasion jàkkaarloo ak yow ci fetu jigéen ñi. Tey yaa ngi Assemblée nationale. Ku wax Assemblée nationale mooy pencum ndaw réew mi. Ñun ñi nga xam ne suñu baat eggu fa, yéen ñu fay àggal. Yaa ngi koy wax sànq ci sa début lu jëm ci jigéen ñi, coono yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Dëkk dëkkaat yi nga xam ne hôpital yeeg yooyu amagu fa. Ba tey nit ñaa ngi wasin di toog ci ay charrette. Ay matron ñoom ñooy nekk ci hôpitaux yi. Ngay dem ay kilomètres pour mën a am garab, pour mën a faju. Lan la ñu mën a xaar ci yéen ci Assemblée nationale ngir àq ak yelleefu jigéen ñu jox leen ko ba mu mat sëkk? Ndax Assemblée nationale gis nañu la fa jot a xew fan yi ak yi passé. Waaye war nañu mën a xaar ci neen loo xam ne tamit bu ngeen ko defee, askan wi, surtout jigéen ñi, dinañu ci gis seen bopp.
Waa Ngoné, loolu moom sama yëf la. Jigéen sama yëf la. Te damay wax ni président Macky Sall dafa génnee fonds boo xam ni, budget boo xam ni pour Sénégal gis ci seen bopp. Ma ni leen damay voter budget yi ndax président Macky Sall daf ko wuti andi ko. Yéene ko waa Sénégal, yow mii ñu koy jox, damay voter budget bi, mais dama lay investiguer da. Dinaa xool fooy def, dinaa la laajte lan ngay def, xaalis beeg fan nga koy def. Dëkk kaw yi ci yi ma jot a dem, vraiment Yàlla rek moo mën a def lépp nag. Kon ñun ñëpp ñu am. Am na dëkk kaw yu bari yoo xam ne amatuñu coono bay kii soq, rooti teen, yooyu amatuñ ko. Courant, président Macky Sall mi ngi jéem, mi ngi jox Ngóone, mais Ngóone mi muy jox, waay waay Ngóone na gore. Man fii laa tollu de. Bépp ministre nag laa wax, bàyyuma kenn. Man damay investiguer da na ma taxawee ca ensemble ba voté la sa budget, man noonu laay taxawaatee ci yii nii ni defoo fi dara yow Ngoné. Man sénégalais yi, man Macky Sall daf ma tax a jóg. Te jóg bi ma tax a jóg mooy li mu yéene sénégalais, képp ku mu ko jox milliard. Man ay milliards laa doon dégg. Man musuma milliard di ay milliards laa doon dégg. Jox leen ko askan bi, kenn ku ci ne ministre bu ne. Man Coura, man maa ngi lay investiguer da. Yàlla bu ma dajee nag sa noon ba mu waxal la li nga xamante ne defoo ko. Di ngeen ma déggaat kon année bii di ñëwaat ci ensemble bi li ma wax kooku.
Ndax Yàlla dafa bëgg dëgg.
Dëgg la.
Te lii di xale Sénégal, lii di jigéen, ku leen dimbaliwu dimbali woo kenn. Ba pare Sénégal am nañu, gis nga, Yàlla day torturer dëkk buy toroxal xale ak buy toroxal jigéen ngoone. Dëkk bu mu am, nee nañ ma dañuy def dukki dukki rek. Ñii naan danoo xiif, ñii naan danoo sonn. Te xoolal ni ñu jongama. Tey boo demoon ci dëkku sunu mbokk ñag nii lañ mel. Ñu waxante dëgg, meluñu nii. Mais xale yi ci mbedd meeg jigéen ñi ñuy toroxal.
Mais est-ce que lu torox tànge googu daf ñu xaw a dal? Parce que xiif gi, lu ci bari ñi ngi koy jàmbat.
Te dañuy
Taalibe yi, soo demee guddi en ville, da ngeen di gis ñu tëdd sangoo ay carton. Parfois nga gis kuñ ci ramasse.
Dëgg la.
Te nekkul ñu jóge ci dëkk Dakar yi, mais dañuy nekk fii ci Sénégal. Tey ku dem Almadi ci yenn boîte yi, boo génnee ay taalibe ñoo taxaw dina ñaan ak ay jigéen yoo xam ne fu nekk la ñuy jógee ñëw pour di commander ak yooyu.
Dama yuuxu.
Ak fii ñuy wax dëkk boo xam ne milliard rek la ñuy tudd.
Pays de la teranga. Ma ne leen teranga ji xale yi bokkuñu ci. Ndey Sali Dieng daf fi jógoon. Maa ngi koy nuyu sax, sama mag ji. Daf fi jógoon, ñu ko yéen a ngi fàttaliku ñu commencé raafal xale yi. Ñu ne ñu ngi xeex lislaam. Macky Sall nguuram mi ngi xeex lislaam, mais xale yi ci mbedd mi làkk ñu wolof. Xale yi dëkkuñu fi di. Lu tax ñu bëgg xale yi nekk esclave? Sunu borom a ko wax. Oustaz Makhtar Sarr day wax toujours. Mais nañu waxal ci arxuraan. Yàlla lan la wax ci xale buy torox bu ñu def esclave? Mais xale yi ay esclave lañu. Jaam lañu. Ñun ñëpp di ko xool.
Mais Oustaz Makhtar mer na ci li ngeen wax ne xale yi dañ leen war a jëlee ci milieu bi.
C'est Normal na dee. Xale yi ñoo ñu ëppal njëriñ Oustaz Makhtar Sarr. Dañu bari ci mbedd mi. Déggoo fi ñu naan tëddee nañu xale bu góor. Ñoo leen di def góor jigéen yi ba pare jóg di leen xeex góor jigéen. Xale yi may gis yëpp xaal pulaar la ñuy làkk. Guinée Bissau am na ay olof.
Waaw, mais am na ay
Mais Guinée Bissau, ñii Mali, ñii Gambie. Mais lan moo tax ñu bàyyi xale yi ci mbedd? Ban business moo ci ne? Ban business? Xale bu nekk di indi 1000 francs, 100 xale ñaata la weer bu dee? Yéen ñi jàng. Li ñuy am député yi amuñu ko. Fay ñu taxe. Teg ci jël luy appartement def ci seeni doom, ñoom ñuy jàngi école. Dama dem seeti jaraaf ndooy mi, mu ne ma bul sonn ci xale yi, seen yaay yi ñoo leen di joxe. Ustaas bi dalay yónnee, bu fekkee ñaari xale nga ko jox, 20 000 nga yem par mois.
Ci Sénégal.
What a Sénégal gi, what a wonderful woman.
Sénégal fii.
Waaye ñoom xam nañu doom li ñu ëmb ba di ko jox benn bandi cerveau bu bëgg alal. Ñoom Oustaz Makhtar Sarr, ma ne gis nga, doon l'islam du ci yére, doon l'islam du taxaw yor sa computer di wax rosaawu ruuju ruuju def poudre.
Oustaz yi dañuy puudar di
Puudaru ci télé bi.
Déedéet kay.
Def ni po life. Oustaz Makhtar Sarr yor ordinateur. What a wonderful waaraatekat. Na wax ci xale yi ne ci mbedd mi di torox te amuñu voix, mënuñu yuuxu ba ñu dégg leen guddi. Ñaata lañ fi gis xale bu ñu dagg yéreem, xotti ginnaaw gi, lakk ko, dóor ko ba mu dee? Am na sama càmmiñ bu ne ma mere naa sama yaay ay at, duma wax ak moom. Daf ma yóbbu joxe ma, dañ ma dóor ustaas bi ba màtt ne ma xoolal. Nee na ma dama feebar di muuma muumalu ba ñu yóbbu ma suñu kër. Ma mere sama yaay ne li tax mu may def lii, xanaa juruma di ma jox ñii ñu may rey, may yalwaan suba ba ngoon jot. Lu tax jigéenu Sénégal dañu wikk, góor ñi dañu ëpp doole ba góor mais moo lay wax jëla sa doom yóbbu wala ñu ëmbal la, bàyyi laa xale yi munoo ko yor, nit ñi wër la, moo fi ëmb, ma nga ëmb ba diis, koñ bi naan dafa ëmb, dafa ëmb, rus jàpp la nga dem wasin di ko sànni. Ban jigéen moo bëgg a ëmb ba pare ba mu juddu nga sànni ko? Gàcce la ñuy doxee. Bàyyi sa doom keer la. Yow li nga may wax, man dama dund lu ma sene, lu leen neex nañ ma wax. Sama ginnaaw répondeur, nekkatuma jigéen bu ñuy noot di la wax góor bii nga war a àndal, jigéen bii nga war a àndal. Soo biiree koñ bi yépp di la xool ba nga dem ëmb, mais neexu leen. Mais Sénégal sunu aada Dafa ëpp l'islam. Te ñoom Oustaz Makhtar Sarr axru zaman, ma ne ko fii kenn deewu fi. Yow boo bëggee dee nga dem.
Ah, mais am na beneen oustaz bu nekk bu ne bu bëgg a déposer candidat. Oustaz Cheikh Omar Diagne, parce que moom itam peut-être loolu lay xeex, dafa bëgg diine dellu si waat ci réew mi.
Ñoom dañuy Dinaa la wax Diina.
Nan nga gisee boobu candidature?
Soxlaw ma ko, faalew ma ko. Réew mi di kaf ba golo gu jot ni da nga bëgg a jël réew mi. Sénégal du dëkk bu ndaw. Nañu bàyyi font yi. Dégg naa baara dolli borom tagal ga tabaxeesal nee na moom it dafa bëgg a nekk président. Mais yéen jigéen ñi, mais jigéenu Sénégal nañ teggi Mimi Touré, dafa xaw a màgget. Ñun ñii nañu wut ku nu financé, ñu dëggal suñu bopp.
Pare nga pour nekk candidat dem.
Barke Alxuraan maa ko sañ.
Ah, nooy def président Macky Sall?
Mais damay dem na ko président Macky Sall.
Ne mënul bokk.
Déglu ma wax la, sunu kenkanaa boobu, sunu kenkanaa boobu ci kàttanu sunu borom bi.
Mais on parle de mandat, pas de quinquennat.
Non, yow lii waxatuñu. Il faut que sénégalais yi comprendre. Xam nga man soriwuma ci constitution Sénégal, mais Barthélémy bi dafa nàmp français te man ma nàmp wolof. Ñëpp dégg nañ ko. Français tubaab laa nàmp. Barthélémy bu ñuul bi mun a tubaab la nàmp. Moo ma wax li constitution bi wax. Gis nga Barthélémy bi dafa jar di bàyyi xel, day wax moom it di fàtte, mais doomu politicien lu ma wax bàyyi ma ko wax. Nee na ko Macky Sall am na droit bi. Barthélémy bi dem seeti may mën a nduur ne ko Macky Sall am na droit.
Bart moo wax ne Macky Sall am na droit.
Constitution bi la ma tegal. Man Coura Macky mi xamut, mu leeral ko ak keneen ku mel ni man xamut. Mu ne Macky Sall am na droit bi su ko constitution bi valable. Ku génn moom génnul, ku génn da nga yeb askan wi, marsul yeblewut.
Mais Bart
Barthélémy wax
Lu ñuy def ak kàddu.
Waaw.
Parce que constitution benn mbir la. Kàddu kilifa beneen mbir la. Peut-être que man sama kàddu amul valeur juridique wala mënu saf sénégalais yi. Mais un président de la république bu day ni président Macky Sall wax ne bu defee ñaari mandat day dem. Tey bu fekkee sax constitution may na ko, nan lay def ak kàddu gi nga xam ne waxoon na ko ak askanu Sénégal?
Mais deful ñaari mandat. Constitution bi dafa ni ko nit mënut a def lu raw ñaari mandat 5 ans, te yow bee 7 ans nga def, bokkul na génn. Man jàngu may ko, xaw ma lu ci xew, dañ may wax may dégg. Ñu ne sa mandat bii 5 ans bii passé, bii di ñëw moom moo koy def deuxième mandat. Barthélémy Dias leeralal ma ko, moom mi namp tubaab.
Mais Bart mënul fu mu toll.
Mais déedéet.
Ñoom dañu naan non ci troisième mandat bi, donc mënul toogaat ne Mënul toogaat ne deuxième mandat bi foofu li nga wax dafa xaw a grave.
Parce que xam nga lan la? Parce que ñu ngi jaxase bopp askan bi. Président Macky Sall li mu wax, constitution bi mooy teggi waxu Macky. Munoo ko teggi, munuma ko teggi, mais constitution mën na ko dindi waxam. Barthélémy bi daf ma leeralal sama bopp, te moom opposition la, mais li mu wax moo tax bu ñu wax ay troisième mandat du ma ko faale.
Mais yow bu la jiitu réew mi jiitaloon, di nga dem nekk dem ci élection?
Ay bu ma président Macky waxoon ni ma Coura kay ma
boobu tata day nekk ci ginnaaw mooy campagne lépp.
Mais sañ nga Déposer candidature.
Mais jigéen, pour taxawal jigéen ñi, man Macky la àndal de. Mais pour jigéen ñi, man xam naa ne actuellement nii duma ko mën. Mais du tax jigéen ñi mënuñu dëggal seen bopp. Góor ñaa ngi mel ni ay sax yoo yaa ngi jóg, kañe yi di génn ci seen.
Mais Mimi Touré dégg guñ ko. Peut-être tamit dina déposer candidature.
Kaay ma wax la, Mimi Touré sama mag la.
tamit peut-être mu ngi ci tànk yi.
Déglu ma, Mimi sama mag la. Dama daan wax ni su ma màggee dama bëgg a mel ni Mimi Touré ci diiñ, mais bëggatuma ko mel.
La moo tax?
Diiñul. Gis nga jigéen, bés boo génnee bay dëggal sa bopp, demal ànd ak jigéen ñi ñu dooleel la. Nga xool femme yi gën a battante, nga ànd ak ñoom. Mimi Touré lu muy doyee Sonko? Mimi Touré lan lay doyee Guy Marius Sagna, guy gu mag gi kenn mënul dara? Lan la koy doyee? Daf ma bett. Li ma ko doon wax, dama bëgg a nuroog yow. Man su ma jël, su ma nekkoon place am tey, non, ñooñu duñ ma gis, maa leen ëpp. Mimi Touré moo gën a fort ñooñu. Defu fi ma ñambi kam waxu ko fi. Ba mu làngeeg ñii la commencé di wax waxi dof. Waroon na jël jigéen ñi làng ak ñoom, mu dem di làng ak góor ñi. Gis nga, du gis nga li may wax, li ñu liggéey, gis nga ni ñu loxee. Defe nañ ni mënuñu demal suñu bopp. Ñun woo jigéen ñi taxaw. Ah, man day génn naa ci Macky xarabu ma.
Mais lu tax? Parce que dañu dindi droit am en tant que député.
Xam nga lu tax?
Nit koo xamante ne ci yéen la bokkoon.
Avant droit bi.
Waaw.
Avant droit bi nga xam ne dinañ ko. Ba muy campagne ak yéen. Ñëpp fekke nañu ko.
Dëgg la.
Ba ñu naan opposition bi moo gagné. Pouvoir moo am ballottage. Mu taxaw ne ñoo gagné. Ñoo am majorité. Ci permanence APR bii dara yàggu fi.
Dara yàggul.
Ñëpp fekke ko. Mu campagne wër Sénégal yëpp ñëw toog. Ci wax gi nga xam ne kàddoom la, mu ne dañu ko dig président, présidente bu Assemblée nationale. Ñu dem ba ca biir jour ba ñuy voté, Fa la ko président Macky Sall woowee ne ko jox naa ko Amadou Mame Diop.
Teg keneen.
Boobu tas yaakaar tamit.
Amadou Mame Diop.
Laaj naa man Mimi Touré, man su ma mënoon a génnee dinaa dem ci WhatsApp am ma génnee ko. Dama ni ko: "Sister," xam nga anglais la ñuy wax, "what's going on?" Mu ne ma no nobody don't know where you stay.
Tekki ko ñoom Fatima parce que
Fu mu nekk nii kenn xamagul fu ñu lay placé. Mimi Touré ma ko wax. Booba Macky waxagul dara. Ni ma xëy na yow au conseil lañ lay def. Mimi Touré moo ma wax li moom xamaguloon. Moom nee na fan la taxaw moment bi mu arrêté pour ñuy wax waxu député yi. Mais Mimi Touré mi ngi Los Angeles, doomam di dem université. Sénégalais yi lu ñuy déggee yéen?
Nopp.
Ma ngay dem, ma ngay yóbbu doomam université.
Mais moom Macky Sall mënuñu
Mimi Touré, déglu ma, man yaakaaruma loolu. Yaakaaruma Mimi Touré dafay combine ak Macky. Man tey su fekkee ni Macky Sall fal na ma lépp ci digg réew mii, fu mu war a teg góor mu teg ma fa. Benn bés ñëw nee na daf ko woo. Man woo naa Mimi Touré ba mu toogee noonu, am na texte yu mu doon def, man la ko doon texte.
Mooy bi ngeen toogee Assemblée.
Moom ba mu toog, ñoom ñoo ma fa jiitu.
Waaw, ñoo la fa jiitu.
Mimi Touré, man texte naa ko.
Loo ko wax?
Ma ne ko: "Sister, lan moo xew léegi ni?" Mu ne ma: "I don't know, be patient." Man ma ni nii Macky woo ma ni ma munuma la def. Dama naan ko: "Macky foo ne?" Mimi xamante nag Macky di nii la ñuy toogee envoyé spécial. Suba ba ngoon jot nii la ñuy toogee. Xam nga lu ma ne foo ne? Maa ngi palais wala maa ngi sama kër, maa ngi ñëw. Ba mu génnee assemblée noonu gedd, Macky la waroon na seeti ni ko président lan la, pour mu am lu mu mën a nettali. Man noonu laa mel. Dama naan seeti naa ko, lii la ma wax ak lii ak lii. Mais mënatuma la far rek nga génn suñuy voté nga contre ñu di voté, bu opposition bi yëkkatee nga yëkkati. Mais pourquoi pas Macky du ko wàccee? Da koy teg ci suuf. Bu doon man dama koy dàq ba pare dóor ko.
Déet waay.
Da nga koy dóor.
Yow da nga sadik de.
Dama koy dóor ba mu tëdd ci suuf. Sama mag la Mimi Touré. Dama koy wax dëgg, nekkul ci yoon, wàccee na classe am. Guy gu mag gi Sonko jamono yi kan mooy ànd ak ñoom ku bëgg lu baax? Man day duma ko def.
Mais gis nga la mu yëngal ca Mbàkke.
Mais Moom jigéen la Te dafa defanteeg ñoom.
démb itam.
Ñu ne ko ci élection yi tonton Mimi.